Daal dee wax ni France participé wut ci attaques yi nga xam ne Israël attaqué na ko Iran. Loolu mooy lim ñu wax, mais lim ñu wax dafa am leneen lu mu wax loo xamante ni bi moo ñuy permettre ñu xam ni participer na ci attaque yi, parce que participation dafa bëri ay façon. Participation ci mbir, ci guerre, dafa bëri ay façon. Mën nga bañ a bokk ci ñiy jël arme dem attaque ji, mais le fait que nga dëggal tuuma yi nga xam ni mooy yi Israël teg ci Iran, nga nangu tuuma yooyu, yaa ngi ci participer nga ci li am tey, am nga ci part de responsabilité. C'est parce que li nga xam ni moom la Israël wax lépp, Macron dëggal na ko. Loolu rek participer la d'abord. Maanaam am na koo xam ne balaa muy jóg di def action, dafa bëgg nit ñi gëm ko. Da nga koo gëm, seeni média gëm ko, jàllale ko. Loolu la Israël soxla woon ci yéen, loolu la ki nga xamante ni ki mooy Donald Trump soxla woon ci yéen. Maanaam na ngeen ko dëggal, gëm ko. Donc bokk ngeen ci ñi nga xamante ni bi tey participer ngeen ci jëf ji. Léegi nag ñu ñëw ci lan moo waral moom ci jëmmi bopp mu taxaw di wax ni bokkuñu ci, comme li ma kii waxoon rek, Donald Trump waxoon, wax ni attaque Israël yoonam nekku ci. Ca jamono jooju mi ngi négocier ñi nga xamante ni bi ñooy Iraniens yi di waxtaan. Loolu mooy Israël dana ko woon téel ma gaa yi ma bett leen. Maanaam Trump bi muy négocier wut, c'est pour orienter Iraniens yi que ni waxtaan am na, dara mënta xew. Ci loolu mu ne Israël ginnaawul bett leen, moo tax Israël daa dee dem def li muy def. Donc moo tax Trump bi muy wax ni yoonu Amérique nekku ci te Amérique a def lépp. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Wax na ci li nga xamante ni bi tey mooy ñi nekk ay Hezbollah, ay Hamas, et cetera. Wax na ci yu mel noonu. Xam nga li ñuy tuddee terrorisme ñoom Occident. Pourtant Poutine wax na ko l'autre jour, expliqué ne Israël du dëkk, base militaire u américain yi la bu ñu déguisé ne ab dëkk la, mais du dëkk. C'est pour Amérique su bëggee def lu mu bëgg a def, jaarale ko ci Israël. Nga xam ne da ngay jàpp ni Israël dëkk moo koy def, c'est fekk ne benn base américain la boo xamante ni moo nekk ci Moyen-Orient, kenn la ci base américain yi rek. Iran li mu am muy ay Hezbollah ak yooyu, mën nañ ko tuddee base, mais terroriste lañ leen di tuddee. Maanaam kuréel yooyu ñoom dañ leen di tuddee leneen lañ leen di tuddee ay Hamas, nga xam dañu taxaw ngir défendre, ak ñi nga xamante ni ñooy waa Yémen yeeg yooyu yëpp, outil Yémen yeeg yooyu yëpp. Da ngay gis ni tuddee wuñu leen ñoom Occident, tànnal nañ leen ay tur yu ñu leen jox yoo xamante ni ci bëtu askan wi, maanaam nit ñi dañ leen di xoolee que ni ñii kat maanaam bugguñu ñi ñooy ñi nga xamante ni bi ñooy ñi ñu war a xeex, te pourtant ñoo leen di teg loo xamante ni bi mooy tax ñuy bañ li nga xamante ni moom lañ leen di teg. Loolu mooy li nga xam ne mooy, mais dafa am leneen loo xamante ni bi tey moo waral Macron di wax wax ji, parce que ci seeni xalaat dañu ne Iran mën na développer missile yoo xamante ni bii tey dañ ne mi ngi développer sax missile yoo xam ni mën na naaw plus de 5000 kilomètres. Actuellement yii dem Israël mën na dem 2000 kilomètres, ñu ne mën na am yoo xam ne mën na dem 5000 kilomètres. Bu boobaa dañoo jàq nekk léegi ñoom, parce que gis naa benn haut gradé ci armée française ñuy wax ni sur toutefois que ni lu mel nii Iran di def Israël, France amut ay jumtukaay yoo xamante ni bi mën na ko dékku, parce que bu leen fàtte ni nag Israël, dôme de fer bi ni ñu ko bàkkee woon, àddina bi yépp jàpp nañ ni bi mu am sax kenn amu ko. Maanaam kii bu extraordinaire la. Te gis nga Iraniens yi, jamono jiñ toll, Israéliens yaa ngi bëgg a dee, parce que Iraniens yi ñi ngi def li nga xamante moom la ba dôme de fer bi ñëpp gis nañ ni il est impuissant pour protéger Israéliens yi. Donc nag njàqare dugg na. Xam nga ñoom boo seetee dafa am benn système boo xamante ni bi moom lañ tëraloon, maanaam ñoom dañu embargo woon Russie, embargo ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy wax Iran. Am lu bari loo xamante ni bi doonul woon amat, maanaam am yu bari yoo xam ci wàllu technologie xañ nañ ko Iran, xañ ko Russie. Russie ak Iran nag dañu investir ci xam-xam, xam-xam la ñu investir, dañ ci def lu bari ba ni ñu doon nattee doole ci armée. Loolu démb la, mais tey dafa am leneen loo xamante ni bii dafa xew. Maanaam li ñuy natt ne Amérique am na nangami porte d'avion, am na lii, am na lii, am na lii, am na lii, yooyu yëpp tey dafa naax saay, parce que jamono dafa romb ñoom fi ñu ne. Te lan moo permettre ñoom ñii li nga xamante ni bi tey moom la? Parce que même Trump avoué woon na avant guerre bi, wax ni Iran roquette yu efficace lay defar te coûtewul, maanaam cherut comme ni nga xamante ni bi ñoom Amérique noonu la seeni kii yi chéré, te ba noppi am na efficacité. Gis nga Macron mi ngi koy expliquer ci li nga xamante ni bi mooy Iran, jàppale bi mu doon jàppale Russie ci Ukraine, di ko jox roquette yi nga xamante ni bi moom la Russie di utiliser. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi tey mooy seen jafe-jafe. Maanaam dañu écarté woon ay dëkk, mais dëkk yooyu ci kaw ñu écarté leen, ñu xam li ñu bëgg ñoom, préparé ko, parce que Iran xamoon na ni bés bii dina am. C'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème. Mais kañ la? Mais dafa préparer bés bi. Li lay wan ne la Iran préparé na bés bi, maanaam ñoom seen renseignement yi nga xamante ni bi moom la Israéliens yi ni ñu infiltré woon Iran, mais ba doxalee ni nga xam ne noonu lañ doxalee, jàppoon nañ ni yëf yi jeex na. Kon am na lu bari lu ñu umpale woon. Kon même service de renseignement bi ñuy wax naan dafa efficace, ni ñu infiltré woon Iran, infiltré leen ba ci biir, ni ñu leen infiltré woon, am na fu ñu yeggut. Donte nag am na lu ñu xam, moo tax ñu mën a jëf li ñu jëf. Mais am na loo xamante ni bii tey daf lay bir ne la réer na leen, parce que bu ñu amoon les vraies informations du ñu attaqué léegi. Bu Israël xamoon ni lii mën naa nekk après riposte bi nga xam ne moom la Iran di riposte, kon du attaqué léegi, parce que Israël dafa am problème bu rëy, parce que peuple am ci jëmmi boppam fi mu toll nii daanaka otage lañ, parce que dañu bëgg a génn dëkk bi dem, mais Netanyahu dafa bloqué frontière yi parce que bëggul ñu génn, parce que Iran bëggut a rey peuple bi. Moo tax buy lancé ay kii day wax ne na peuple bi génn, zone nangam, zone nangam, zone nañ fa génn. Wax na leen ne leen même seen kii yooyu ngeen di làqatu, bunker yi ngeen di làqatu, taxu leen ngeen nekk ci sécurité. Iran xam na li muy def, contrairement peuple Israël ak peuple iranien. Moo tax ki nga xamante ni mooy Ali Khamenei wax na ko benn Netanyahu, expliqué na ko ne ko du sama jëmm ji tey moom ngeen di faat tax guerre bi jeex. Guerre bi du sama guerre, guerru ndaw ñi la. Même ngeen faat ma, mënul tax guerre bi arrêté, parce que man mag laa.
Moo lay wan ne la ñi nga xam ñooy Israéliens yi comprendre wuñu ak les Américains comprendre wuñu yëf yi mooy lan. Iran, ña nga xamante ni bii ñoo fa faatu ay martyr lañ, maanaam dañuy dee, dañuy xeex te ragaluñu dee, parce que dafa bokk ñoom ci ñoom. Te yow sa peuple dañoo ragal dee. Différence boobu mooy li nga xamante ni mooy li njëkk. Iran, ay nit faatu fa, dañ leen di ñaanal, xam ni ay martyr lañ. Seeni famille dañuy xam ni ñii kat ci défendre seen réew ci lañ faatoo, dañ koy ñaan ngir am ko. Bokkuñoo ñi nga xamante ni bii tey dund gu neex, vivre en paix, def nii, yooyu lañ xam, bokkuñu. Loolu mooy jafe-jafe mbir yi, mooy jafe-jafe Israël, parce que mënuñu nekk ci niveau boobu, mënuñu gëm ni loolu mën na ne. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi. Actuellement nag yëf yaa ngi continuer, mais ñi ngi ñaan sunu borom indi jàmm, dolli jàmm. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy ñaan. Mais en tout cas Israël, erreur bi mu def moom la Ali Khomeini wax, nee na Israël def na erreur bi gën a rëy ci bi mu nekkee ba nëgë ni njuumte gi mu def. Te c'est vrai, njuumte la def, def na njuumte gu rëy, parce que li mu foog mënul ne, li mu foog mënul ne, te dana baax ci kanam incha Allah.